Auzubillah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa daara ji Karaamati Xattu Yadi, ñi ngi nuyu ñëpp tey ziara ñëpp, jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abdou Samad ak ziara bi ginnaaw bi jiital Sëriñ Seex Mamadu Muntaxa, nuyu mboolem waa daara ji ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ kenn. Xam naa ñu fas yéene kon rek jéema mottali xasida ga xasida ko mi xam ne tàmbale woon nañ ko fi insha Allah, muy xasida yaa saaxi kun sa stigaalin kulla axyaani ba fañ ca yamoon. Suñ kem kàttan rek ci ak faca sunu dégg toll. Insha allahu xam naa di jégglu yi nekk géej gi. Waaw, xam naa kon tey demee na mi ngi war a tàmbale waraa'i sabata a'daa'i wa ku wari'an wa tub ilallahi wandam kulla azmani. Neen waraa'i na nga sàmmoonteeg sabata a'daa'i juróom-ñaari cër yi, bokun ta nga nekk wari'an di aji sàmm yow ci sa bopp, wa tub nga tuub ilallahi jëm ci Yàlla, wandam ta nga réccu ay bàkkaar ak mooy Yàlla masa def, nga koy réccu kulla azmaani jépp jamono. Waaw, del sàmm su juróom-ñaari cër yi. Xadis ba nee noon kullukum raa wa kullukum mas'ulun an ra'iyati ila axiri ca topp. Kenn ku nekk yéen ab sàmm la, te ku ne lam doon sàmm dana la ko laaj. Su juróom-ñaari cër yi ci yow ab sàmm nga ci ñoom, te dañ la koy laaj. Del tuub jëm ci Yàlla tey rek jamono ju nekk. In taxju bu dee danga jortu ne an naka yow du fadlin boroomu gën nga, boroomu ngëneel nga la aadin ci kaw kenn, xawla najaati njëkk ngay mucc xaran ëllëg njëkk mucc min ay insaan ci ku mu ci nit, faalam danga war a xam ne bi annaka naka ci yow ci naka yow soo jëlin boroomu gu réer kese nga, wa soo safayin te boroomu desee di nga. Wajaaka dikkal na leen al ujbu aaw mooy jëf ba noppi di ko naw, wastirdaayu seytaani ak njayeeluk seytaane, jayuk seytaane. Waaw, nee na boo jotee ci àddina ji ne yaa gën kenn te ëllëg muccagoo kooka ñàkk a mucc, nga jàpp ne yaa ko gën, nee na danga réer te desee di rek. Waaw, te seytaane jay la nga naw sa bopp. Inna bi rabbil wara minu na'udhu min sharril hasudi wa sharril insi wal jaani. Inna naka ñun na'udhu dañ muslu bi rabbil wara ci borom bi def minu ci moom ci jëf ba noppi di ko naw, wala ci yooyu mu wax yëpp rek. Minu ci moom wa min sharril hasudi, ñi ñaan Yàlla musal ñu ci ayu ku iñaan, musal ñu ci wa sharril insi wal jaani, musal ñu ci ayu nit ak jinne, musal ñu ci ayu nit ak ayu jinne. Mu ne kun musta'iddan li mawtin waxsha baxtatahu wa qahra nafsika admin kulla idmaani. Ku nekkal musta'iddan di waajal li mawtin ñel faatu, faatu dee ko waajal wax sa tanga ragal baxtatahu ak mbetteelam, wa qahra nafsika not sa bakkan admin nanga ko saxal kulla idmaani gépp ko saxal. Foo tool nee del préparé dee daal di ko waajal, ndax faatu moom day ñëw te saa ñëw day bette. La wal mawtu yaati baghtatan wa rubbama yakunu za tawaaxidin muxtarima baliwaana mu fekk ko ami soxla mu ñëw na ko kettet yóbbu ko. Kon del waajal faatu. Ki Yàlla yónni woon ñun daana wax ne na ngeen di bari lu ngeen fàttaliku Faatu mi nga xam ne mooy dog bànneex yi, moo koy mooy màbbu bànneex yi. Kun musta'idan li mawtin, del fàttaliku dee te nga ragal mu bett la ci naka su dul noona. Waaw, sa bakkan foo toll nga koy not. Wa fi fuadika askin dikra axiratin wa dimnaha kulla waqtin ay iskaani. Wa fi fuadika, sa xol bi, biir xol bi, askin nanga ca dëkkal dikra axiratin, looy fàttali ko alaxira, wa dimnaha ak la alaxira làmboo, kulla waqtin, waxtu nag, ay iskaani guma ci dëkkal. Foo toll rek sa xol bi del xalaat ak sa xel mi del xalaat alaxira ak yam làmboo ya ci aju, bala nga mucc bay dugg fa nga war a dugg, jaar jaar yi nit ki war a jaar yépp yooyu nga koy xalaat. Laa taxtarin bi xutaamin anta tatruku lil waarisiina ka ixwaanin wa wildaani. Laa taxtarin, bul woru, laa taxtarir bi xutaamin ci poñetum àddina mi nga xam ne anta yow tatruku danga koy bàyyee rek lil waarisiina ñeel ñi way doon yi ñoo koy doon, ka ixwaanin wa wildaan, lu mel ne ay doom ak say mbokk, ñooñ ñooy dondu alal ji nga fi bàyyi da. Kon bul woru ci poñetum àddina ak loo ko bari la bari la. Yawmal qiyaamati laa yughni siwa amalin amiltahu duna ixwaanin wa axdaani. Yawmal qiyaamati, bisu taxawaay ba, laa yughni du fa jariñ, siwa amalin lu dul jëf joo xam ne amiltahu jëfal nga ko, amiltahu jëfoon nga ko, duna ixwaanin ci lu ay mbokk wa axdaani ak i xarit yoo xam ne ko jëfoon rek ngir Yàlla moo la fa mën a jariñ. Waaye lu dul jëf joo jëf ngir Yàlla nee na du la fa jariñ. Laa tarju aw taxsha gayrallaahi fa huwa alladi yunji wa yuhliku saxsan maa lahu saani. Neen laa tarju bul yaakaar, aw taxsha wala ngay ragal, gayrallaahi ku bokkut ak ku dul Yàlla. Fa huwa moom Yàlla la si mooy ka nga xam ne yunji dana musal wa yuhliku tamit alak saxsan jëm maa lahu déddi ko ñal sànni jenn aji ñaareel. Nee na bul ragal wala nga yaakaar ku dul Yàlla, ndax Yàlla mooy musale mooy alage. Waaw, amut am ñaareel. Kun za ijtihaadin wala taxful wa kun fatinan wa kun xanuuxan wa za zuhdin wa tuklaani. Nee na kun na nga nekk za ijtihaadin di borom ak farlu, wala taxful tabul sàggan, wa kun na nga nekk fatinan di ku yeew, wa kun xanuuxan nekkal ku doylu, wa za zuhdin nekkal ko xam danga dëddu, wa tuklaani nekkal ku wakkirlu ci Yàlla. Nee na kam xaafilin bari waana ko sàggan, wal manaa yaata fekk dee fawqa jum-jumi ma nga ca kaw kaangum boppam ma, nga xam ne law Yàlla bu xamoon alxayba kumpa taa kon mu alaku min laanin ci saase ak saase xusnan ngir njàqare. Ñun bari waana ko xam ne mi ngi fa rek nekk ci la ko neex, te bu amoon bëti xol bu xoolee day gis dee ni ko dee sappe tiim ko te lee mu jël ko, nga xam ne bu ko xamoon mën naa far tiit ba faatu sax far. Law kunta boo nekkee, law kunta tuuxinu di wóolu maa yaati lay dikk amaamaka sa kanam min hawlin ci tiitaange min sakaraat ak ci ay sukaraati ndee, nga wóolu ko kula ay xaani gépp ku wóolu, kon di la mas taxal te doo soxla woo bi dundi aji àddina mi nga xam ne laa baxaa déet ak des la di ko ñeel bi jam ka ci dajale gooy dajale al maala alal min xaasin tukkee ci ku sori wa min daan ak ci ku jege. Nee na bu amoon yaqiin ci ne ci la war a nekk sa kanam war a ñëw, muy tiitum bis penc maak sukuraatu si ndeeg ya ci aju ak bàmmeel ak ya ci aju yëpp, boo ko doon xalaat teg ko sa kanam, kon nee na doo soxla woo di dajale àddina mi nga xam ne kër guy jeex la. Laa tumsikil maala bal anfiq bihil fuqara min ba'di ahlika tahzar ras kula ridwaan. Laa tumsik bul téye al maala alal ja rek di dajale, bal li fi nekk anfiq dundaleel bi ci al fuqara ñu ñàkk ña, min ba'di ahlika ginnaaw sa ñoñ nag moo tax ñu wax tahzar tahraz.
Kon nga làq nga ndàmbe kulla ridwaan bépp ngërëm. Ina la si ki nga xam ne yum si ko ma ngay te denc al amwaal alale muxtakir mu aji dakkaati ko, lam yantadir bum xaar xayra taxsiir lu dul ak perte rek wa hirmaani ak xañ. Wa kun bi sunnati xayril xalqi mu'tasiman udum alayha bila zeydin wa nuqsaani. Wadum wa kun na nga nekk bi sunnati xayril xalqi mu'tasiman day ji ngoy jàppandu ba dëgër bi sunnati xayril xalqi sunnas gën ci mbindeef yi, wadum alayha ta nga sax ca bila zeydin ci lu nga koy dolli wa nuqsaan ak wàññi, ci lu dolli wa nuqsaan ak wàññi, yam ca rek nañ la ca yam loo ta sax ca. Salla wa sallama Rabbul arshi mukrimu alayhi wa sahbi turan kulla ahyaani. Salla Yàlla na dolli teral Rabbul arshi borom bindee mukrimu ki aji teralam alayhi ci moom yonent bi wa sahbi ak ñooñam ak saabam turan boole seen kulla ahyaani jamono ju mën a nekk jëpp jamono rek. Kon day mel ne kii foofu la jeexe. Jéggul tey dogal ngant ñëpp.